Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله سيدنا محمد بآله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن تاج العارفين ممدهم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، ورضا التام عن وارث سره مولانا الحاج إبراهيم نياس، ورضا التام عن وارث سرهم رتبة كتم الكتم جامع الجوامع ديوان الدواوين نبراس الأمم سير القلب روح الأدب سر الأكبر مولاي مولاكم سنغ أبو بكر برهام Njaay. وإذا تكلم في الحقيقة مرة بهر العقول كلام عبد صالح. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi yépp ki nga xam ne moo tëjal li jotaay bu sell bi, moo tëjal li jotaay bu leer bi, moo tëjal li jotaay bu am barke bi, muy Mawlaaya Sang Aboubacry Barham. Ñu ngi koy ndokkeel ni ko Baay ndokkeelee: ahlan bihi iz humila, ahlan bihi iz unzila, mufaxaman mubajjala, qad faaqa kulla rusuli. Ñu ngi koy ndokkeelee bayit boobu nga xam ne Mawlaana Cheikh Ibrahim moo ko wax, dalee ko fi ñu ëmbee yonent Yàlla Muhammad ba fiñ ko imbee ba fiñ koy jëriñoo. Moom moo ko yeyoo parce que moom moo ko firi, teg ko ci sirru yonent Yàlla Muhammad ba nafsu yonent Yàlla Muhammad. Kon sang bi, ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yàgg gàmmu ànd ak yow. Ci anamu wér, ci anamu yokku, ci zahir ak ci baatin. Mbooloo mi, xam naa damay cof rek fi tuubaay daanale ci tàgg yonent Yàlla Muhammad, waaye balaa boobu ma laaj benn question: est-ce que yonent Yàlla Muhammad, Abu Jahlin gisoon na ko wala gisu ko woon? Abu Lahab gisoon na yonent bi wala gisul yonent bi? Abu Jahlin gisoon na ko wala gisu ko? Xam nga aarif yi, boo laajee ñoom dañ lay tontu tontu bi ca gàtt. Waaye mbooloo mi, kon am na leneen lu nekk yonent bi. Ma ne bu fekkee Abu Jahlin gisul yonent bi, Abu Lahab gisul yonent bi, yonent bi ña jamonoonte woon ak moom mu juddu seen kanam, ñu leewu ko, ñu leewu ko ca Makka laa wax. Bu fekkee ñooñu gisuñu yonent Yàlla Muhammad, kon yonent bi leneen la. Te Alquran moo dàq gis gi. Alquran moo dàq ne Abu Jahl gisul yonent bi. Alquran moo dàq ne Abu Lahab gisul yonent bi. Alquran a ko dàq. Keneen ku mën a saxal Abu Lahab gisul yonent bi, wala keneen ku mën a saxal Abu Jahl gisul yonent bi, waroo nga ak Alquran. Alquran moom da koo dàq. Ci lan? Ci fan? Wa taraahum yanzuruna ilayka waaye wahum laa yubsiruun. Alquran, Yàlla moo wax yonent bi ne ko gaa yi ñu ngi lay xool, ñoom Abu Lahab ñu ngi lay xool, ñoom Abu Jahl ñu ngi lay xool, mais gisuñu la. Te nag wax dëgg Yàlla, bu dee zaahir ngay wax moom gis nañu. Li ma bëgg wax foofu rek, li Yàlla ne laa yubsiruuna, looloo yonent bi. Kon la gaa ya doon gis di jëflanteeg moom, loolu du yonent. Ñun nag kon gàmmaluñ kooka. Ki ñuy gàmmal mooy ka gaa ya gisutoon, parce que Yàlla wan nañu ko ci barke Mawlaay Sang Barham. Yàlla wan nañu ka gaa ya gisutoon, ñun ñu gis ko. Laa yubsiruuna ji, ñun bokkuñ ci. Ñun moom gis nañ yonent Yàlla Muhammad ci côté yëpp. Kon ki gis yonent Yàlla Muhammad ci côté yëpp, di ko seede ci jamono yëpp, bàyyi na rubbama shahadal amina rijalun kulla aanin. Ñun ñi gis yonent bi, ñun ñoo war a gam.
ربما شاهد الأمين رجال كل آن من دون ما أشكال.
ربما شاد الأمين رجال كل آن من دون ما أشكال.
Loolu maa ko wax. Baye Niass nee na góor ñi ñi ngi gis yonent Yàlla Muhammad. Baye Niass nee na góor ñaa ngi gis yonent bi, góor ñi ñu ngi koy gis. Kon Baye Niass am na ñu génne. Ñi Baye Niass génne mooy jigéen ñi. Waaye déedéet, génnewul jigéen ñi de. Arab bu waxee rajul bokkut ak góor ak jigéen bu ñu xam ci côté sexe, déedéet. Arab buy wax ar rajul, la muy tekki mooy boroomi critère. Buy wax góor, zakar lay wax, wala alquran boog. Buy wax jigéen, unsa lay wax. Zakar ak unsa mooy góor ak jigéen ci côté sexe. Mais bu nee rajulu rek, léegi góor mun na koo nekk, jigéen mun na koo nekk. Moo tax Baye Niass waxoon ne haza huwa rajulu unsa aw zakar unsa. Kii mooy góor. Kan mooy kii gis yonent Yàlla Muhammad jamono ji ne rubama shahada amina kullaanin. Képp kuy gis yonent Yàlla Muhammad jamono ji ne ak foo mën a ne ak noo fa mën a nekkee, yow yaay góor te yow yaa war a gëm. Gis nga li Yàlla dàq ci gis googu, gis gi ñu gis yonent bi, Yàlla lam ca dàq, foofu la Baye Niass waxee. Xam nga jamono yi passé xew na fi rek ñuy wax naan Baye Niass mooy kan, bay wax naan ku ko gis dugg aljana, ku ko bëgg dugg aljana. Am na ku ñu ko fi doon kaas, waaye ñooñu Baye tontu na leen rek. Baye Niass bu waxee waxam ji ba pare, xam na ne dana am ñu wet. Baye teg ca ne man shakka fii za fa ara wa asmaw min haysu laa yaral fata. Baye Niass nee na li ma wax nii nag ne ku ma gis dugg aljana, xam nga lu tax? Ku gis Baye Niass da ngay xam ne mooy yonent ba Yàlla waxoon ne ñoom Abu Lahab gisuñ. Ku gis Baye foofu nga koy fekk. Baye ci loo boobu la ne, ci ligne boobu la bokk. Foofu ngay gis Baye. Baye ne la man maa yonent Yàlla Muhammad. Foofu la ko Baye waxee de. Walim laa waaye ni yow ma foofu la ko waxee. Léegi nag Baye ne yow mi sikki sàkk sama wax ji, man Baye fa ara wa asraw, maa ngi gis tey déggee foo xam ne laa yaral fata wa yasmaw, waa ji déggee wu fa, gisee wu fa. Kon waxu Baye bi balaa nga koy weddi, jàppal ne laaj na bii nañ ko firil ba pare. Buñ ko firee nag nga door a xool ndax sa xel dana nangu wala sa xel du nangu. Baye Niass nee na yonent Yàlla Muhammad amul kenn ku mérite tagg. Baye moom, Baye Niass dafa feeñ ci àddina bi ne yonent Yàlla Muhammad tagg yiñ taggaale woon yëpp nañ ko indi jox ko ko. Aha, tagg yiñ taggaale woon gaa yi njëkk yi, Baye Niass def ko jël joxaat ko yonent Yàlla Muhammad. Aha, inni kaliftu bi madhi Taaha mushaffa'i. Baye na yaa ma'shara al-udabaa'i hal min matla'i.
إني كلفت بمدح طه مصطفى، يا معذر الأدباء هل من مطلع.
Leer na. Baye Niass nee na inni kaliftu bi madhi Taaha mushaffa'i. Man Baye dañ maa bëgg loo tagg yonent Yàlla Muhammad. Lan moo tax? Baye ne tagg yonent bi lu mu jar danaa ko def. Bu jaree sonn ma sonn, bu jaree ma tukki ma tukki, bu jaree ma des ci kër gi ma des, bu jaree ma xiif ma xiif. Moo tax mu jël baatu kaliftu. Baatu kaliftu la ngay def bu ca coono amee sax da koy def. Mu ne tagg yonent bi lu mu jar danaa ko def man Baye. Baye geestu mboolem ñu masoon a tagg njëkk Baye. Baye ne yaa ma'shara udabaa, yéen udabaa yi njëkkoon njëkk Baye Niass doon tagg keneen ku dul yonent bi, hal min matlay, indi leen seen way yi ngeen wayal yonent bi ngeen teg. Ñëpp indi seen way yi, teg seen way yi ci kanamu Baye. Lu ca Baye teg bi ñu defee loolu?
ذوق المديح لغير طه ذلة ومصبة ويسير حين مضيع.
Baye teg ca ne
ذوق المدي لغير طه زلة ومسافة ويسير عين مضيع. ذوق المدي لغير طه زلة ومسافة ويسير عين مضيع.
Bàyyi bi mu dajalee gaa yëpp récupéré lañ woyoon, bàyyi daf caa teg ne sawxul madihi. Dafa yee gaa yi ne leen sawxul madihi, créé ay way, tëgg ay way li xayri taaxaa nga koy jox keneen ku dul yonent bi masabatu. Sawxul madihi mu ne zillatun, foo tagg keneen ku dul yonent bi yaa ngi koy toroxal. Firiwul loolu la, firiwul foo tagg keneen ku dul yonent bi yaa ngi torox de. Kooku bu la mayee nga jël. Keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad boo koy tagg yaa ngi koy toroxal. Li koy yen moomu ko te xam na ne moomu ko, yaa ngi koy rey. Booy wax nit ñi yaa baax te baaxul, yaa ngi koy xas ci moom, yaa ngi koy xas. Moo tax sawxul ah moom moo koy xam ne mu ne sawxul madihi li xayri taaha, tagg ay way, defar ay way jox ko keneen ku dul yonent bi ak ku mu mën a doon nag, bàyyi leen loolu zillatu, yaa ngi toroxal waa ji kat te yëgoo ko ba pare wa masabatu, yaa ngi koy saag. Yemu fa, mu ne wa yasiiru ayna mudayyai, yow moomu doon tagg keneen ku dul yonent bi, sa way wa niil la, sa way wa niil la. Wala am na ku ko way ne loo neex neex baat mën a way te wayoo yónnent, mu ne way wa niil la. Ka nga way niil la, waaye yow tamit sa way wi niil la. Wala ba loolu nit ñi ñoo complexe rek. Buñ ko waxee ci arab nga nangu ko, mais buñ ko waxee ci wolof doo ko jël. Pourtant li kii wax loolu la bàyyi way wa yasiru ayna mu dayee. Loolu kay mooy boo wayee keneen ku dul yonent bi, way wa niil, wa yasiru ayna mu dayee lan la ci wàcce.
فاذكر إذا رمت سنا نبينا تنل المنى من برق هذا الأصطاع.
Ñu ne bàyyi lu tax Cheikh Ibrahim, lan moo tax ñuy tagg yonent bi, lan moo tax keneen koo way way wa niil? Loolu boo amee ba pare, bàyyi lu muy def, bàyyi ne fazkur idaa rumta sanaa nabiyana. Idaa rumta sanaa ngay jël bu fekkee da ngay sàkku pour nekk waykat di tagg dëgg, bàyyi ne bu boobaa fazkur tuddal nabiyana mooy maf'ul fazkur. Boo ko defee rek tanalil muna nga am càkkutee fi fan mu ne min barqi haadal astai, ci melax buy jugee ci yonent Yàlla Muhammad. Xam nga loolu muy teg keneen ku dul yonent bi boo koy woy du la mën a tëbb woy gi.
فاذكر إذا رمت سنا نبينا تنل المنى من برق هذا الأصطاع.
Keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad boo koy tagg du la mën a tëbb way bi, mais yonent bi boo koy tagg daf lay tëbb xaal, daf lay tëbb mën a, daf lay tëbb fahmu, daf lay fëbb tëbb lépp loo bëgg. Moo tax ku bëgg tagg bul taggati kenn, jëlal yonent bi nga tagg yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne fazkur izaa rumta sanaa nabiyana tanalil muna min barqi haadal astai. Mi ngi yemoog la Baay Ñas waxoon feneen, mu ne wa tamlalu axlaaqul imaami liman sana mahasinahu farmadu li cheikhi kay yarsu.
وتملأ أخلاق الإمام لمن سنا محاسنه فالماء لشيخ يرقل.
Loolu Baay koy wax ci Cheikh Tidiane. Baay Ñas nee na yow miy tagg Cheikh Tidiane na nga yëg ne jikko yu rafet yi, critères yi nga bëgg wax ci Cheikh Tidiane ñooy ñëwal seen bopp. Bàyyi kon kay tagg Cheikh Tidiane yomb. Loolu moom la Baye waxaat fii ci Cheikh Tidiane Muhammad, mu ne tanalil muna min barqi haadal astai. Booy tagg yonent Yàlla Muhammad, la nga bëggoon ci tagg bi yonent bi dala koy tëb. Lan moo tax demal.
بدر الهدى بهر ندى ليس العدا يا نعمة في كل غدر مفزع.
Bàyyi ne yonent Yàlla Muhammad mooy badrul Nada mooy laysul ida. Yaa ni'mahu, yaa ni'mahu fi kulli xatbin mufzi'i. Bàyyi na seena yonent Yàlla Muhammad mooy badrul huda. Gis nga ni ngay nekkee ci lëndëm, guddi jot, gisoo fooy teg sa tànk, weer wi fenk, nga xam yoon wi fan la. Weer woowu la Baye Niass jël nurulee ko yonent Yàlla Muhammad. Mu ne yonent Yàlla Muhammad mooy badrul huda. Waaye tasbih bi baaxul. Tasbih bi Baye def na ko ba pare weddi wax. Xam nga lu tax mu koy def? Loolu la nit ñi doon def, loolu la nit ñi xam. Mu def ko ba pare weddi ko. Xam nga fan la ko weddee? Shamsul maali wa balha shamsa mughribatan fa taaha laysa lahu garbun. Xam nga bokk na jàngkat yi xam nañ ne tashbih boo koy def, booy nurule dara ak dara, ka ngay nurule mooy gën a néewle ka nga koy nurule ca melo ba. Léegi bu jëlee yonent bi naan yonent bi comme weer ci mën a leeral, te yonent bi moo ëpp leer. Tasbih boobu est baax na? Bii la ñu tuddee tasbih maqlub. Boobu la Baye Niass def parce que loolu la nit ñi xam, boobu la seen niveau toll. Baye def ko ba pare weddi ko feneen ci ne yonent bi Shamsul Maali mooy jant ci kawe yi, dafa kawe comme jant. Ba yàgg Baye ne ah déedéet nag, déedéet, bal xasam sa baal jant bi. Baye lu tax may bàyyi jant bi? Mu ne mu rëy ba jant bi day sox te wa taaha laysa lahu garbun. Yonent Yàlla Muhammad moom du sox. Kon lu dul sox kenn du ko jël di ko nuruleeg luy sox. Jëlal liy sox nga nuruli ko lu dul sox li. Jant bi lañ war a nuruleeg yonent Yàlla Muhammad.
شمس المعالي وطلع الشمس مخرقة فقال ليس له قبل فلا تحن.
Demal firi naa la.
لا سبحان المصطفى المختار سيدنا ولا شريك له في الحي والكرم.
Bàyyi ne maa ngi ci Badrul Huda.
بدر الهدى ليس العلا، بدر الهدى
Bahru Nada.
ليس العلا، يا نعمة في كل قلب مفزع. بدر الهدى بحر ندى ليس العدا، يا نعمة في كل قلب مفزع.
Bàyyi ne yonent Yàlla Muhammad Badrul Huda géej la, maanaam weer la ci mën a gindee, waaye géej la ci mën a joxe ay may. Waaye laysul ida gaynde la ci noon yi. Yonent Yàlla Muhammad képp ku ko noonu amoo chance. Yenn saa yi nga noonu nit fekk mënul ceew dara, waaye yenn saa yi nga bëgg nit fekk mënul la dara. Yonent bi ku ko bëgg mënul la dara, ku ko noonu mën na ceew dara. Moo tax yonent bi mooy laysul ida, mooy jaasi, mooy gaynde ci noon yi. Bàyyi na yaa ni'mahu, yonent bi ak a baax fi kulli xatbin mufsii, saa yu problème amee foofu ñëpp soxla yonent Yàlla Muhammad. Moo tax solution mooy yonent bi, waaye résultat mooy bàyyi, d'accord, waaye solution mooy yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi lu ci bàyyi teg.
فلكم أغاث وكم أفاد وكم أبى وعرمانا من سدوة لم تستعن.
Looy wax ji li tax yonent bi jara tag, li tax yonent bi jara xam ne lii la loo ko waxee falakam.
فلكم أغاث وكم أفاد وكم أبى دعا رمراما من سدوة لم تستعن.
Mu ne wala kam axaasa, bari na lu yonent bi xettalee ay gaay. Wala kam afaada, bari na lu yonent bi jëriñee ay gaay. Wa kam abaada, bari na yonent bi lu alagee ay gaay. Nan la leen alagee? Mu ne min satwati, benn faagaagal boo xam ne lam tustahi, kenn mënu koo dëkk. Faagaagal boo xam ne bu ko indee ci yow doo ko mën a dëkk, boobu la yonent bi alagee. Sega Njaay lii lan la? Sega Njaay fii yonent bi am na fu mu feeñ xettali nit ñi, parce que njëkk muy ñëw am na lu fi nekkoon. Wa qubayla ityaani lasta tadri min halaali. Njëkk yonent bi feeñ, li nekkoon ci jamono mooy yàq lambi golo ku man sa borom da duma. Yonent Yàlla Muhammad feeñ xettali mbooleem mbindaafoon yi. Ki ñu man day jël cëram, ki ko man day jël cëram, baadoolo bi day jël cëram, Buur bi lay jël ci yow. Loolu bu ko gërëmee kenn ki ko indi ci kaw suuf mooy yonent Yàlla Muhammad. Ci fan? Ci sharia. Wala kam alxaas wala kam bari na lu jëriñ nit ñi fan? Ci tariqa. Waaye wala kam bari na lu mu alagee lan la alag ak fan la alagee? Ci xaqiiqaam, mooy ci fayu Mawlana Cheikh Ibrahim. Foofu la yonent bi alagee aramaman ay mbooloo yoo xam ne baaxuñu woon, mu alagee leen bi satwatin lam tustahi, faagaagal boo xam ne mënuñ koo dekku. Loolu kër Baay Ñas la amee. Baay Ñas moo feeñ ci xilaafa, indi faydu bi. Muy indee faydu, lan la def? Alag na ay mbooloo. Mbooloo yam alag mooy kiiraay yi sonal jaam Yàlla. Lépp nag bu tudd Rasulillahi mooy dox. Wakkan mu ne fala kam axaasa wala kam afaada wala kam abaada aram raman min satwatin lam tustahi. Lan moo ci topp?
ولكم أنار وكم أقام وكم أزال قواعدا قد كان ما لم تقلع.
Moo tax.
بين ولكم أنار وكم أقام وكم أزال قواعدا قد كان ما لم تقلع.
Kon sharia jàll na, tariqa jàll na, xaqiqa taxaw, effacement bi am, ñu alag mbooloo yéeféer yi ba yéeféer yi jeex. Kon lan moo des? Kon sharia, tariqa, xaqiqa ca fan? Ca axaasa ak afaada ak awaada. Loolu mooy sharia, tariqa, xaqiqa. Kon lan moo des? Mooy mu leeral nag léegi, parce que nit ñi boo alagee nafsu xalqiya, bàyyi fi nafsu xaqiya, war ngaa firi. Mu ne wala kam anaara, bëri na lu mu leeralee, parce que dafa fekk boobu nit ñaa nga lab, mu labbarti leen, wan leen pay Yàlla bi ba mu leer ci ñoom. Mooy wala kam anaara, bëri na lu mu leeralee fan? Ci kër baay. Ummahaat yi commencé, bidaaya am, pay Yàlla bi commencé xaw a leer, nit ñi commencé ximmaliku ci seen xam ngañ xamoon. Mooy wala kam anaara bàyyi moo wala kam anaara.
ولكم أنار وكم أقام وكم أزال قواعدا قد كان ما لم تقلع.
Bi mu paree foofu, wala kam aqaama, ba mu leeralee ba ummahaat boobu jeex, ummahaat bidaaya, wala kam aqaama, bari na lu mu orienté nit ñi. Orientation am na ku feeñ fii ci faydu bi, fii ci Gàmmu, ci mel ne Cheikh Ibrahim bii ñëw na fii. Mu ne wala kam aqaama, bari na lu mu orienté nit ñi. Loolu am na fu ko yonent bi defee biir kër Baay. Lu ci topp, wa kam arshaada, bari na lu mu fondé moom yonent bi, xawaa'idan, ay règlement ummahaat yoo xam ne yàgg nañ fi lool wala danañ fi yàgg lool te kenn du leen fi jël. Lu waay mën a inkaar inkaar, ummahaat yi danañ fi des. Lu waay mën a yokk yokk yokk, danañ xam ne su ummahaat bi baaxul, ummahaat yi fi nekk ñoo baax. Moo tax wala ta wa kam taalama ashaada qawaa'idan qad taala maa lam tuqlay. Bi loolu passé, mu tege.
قد خصه المولى تعالى سابقا.
Kii mooy waa ji rek.
بمحبة وبقلة لم تطلع.
Kon jeex na, wax jàngoog.
فآباره أصل الأصول وأصلنا من دينه ومياهه لم ينصع.
Wax ji jeex na foofu. Qad xassahu mawla. Bàyyi na ki may tàgg nii naan moo jaar fii, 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 moo jaar fii. Ki may tàgg moo tax fii lii boo ko seetloo bu baax, da nga xam ne xalifa Yàlla kenn deful. Da nga xam ne xalifa Yàlla moo doon tëb wala am na ku ma toogal muy waxtaan di bàkk tàgg suñ benn sëriñ bu rëy, tàgg bu rëy. Bi mu paree ma yokkal ko ci tàgg bu rëy, waaye ma tegal ko ci ne ko benn mazhar nag ci pays Yàlla bi, benn mazhar mun na tëbb mutazahir, waaye mutazahir mooy tëbb mazhar. Loolu moom si kaw ji bay bii boo ko seetloo da nga gis ne waa ji moo doon dox di feeñal fii, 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 di feeñal fii. Bi mu paree bàyyi jàll waa ji nag naan kii qad xassahu mawla taala saabiqan bi mahabbatin wa bi qullatin. Demal.
فآثاره أصل الأصول وأصلنا من دينه ومياهه لم ينصع.
Mu ne qad xassahu Allahu Yàlla, Yàlla moo jagle yonent bi. Yàlla maan mu ne taala, Yàlla mu kawe ñu nga xam ne ñëpp zaatul aliyati lañ ko yóbbu, kooku moo jagle yonent bi. Lan la ko jagle? Mu ne bi mahabbati, yonent bi mooy habibullahi, beneen yonent amu ko. Wa bi xullatin mooy xalilullahi, beneen yonent du xalilullahi bi laa yonent bi la. Qad xasahu mawla taala bi mahabbatin wa bi xullatin boo xam ne lam tutma yi kan mënu koo xemem. Qad xasahu mawla, Yàlla moo ko jagle ci njëlbeen. Ibrahim bi muy doon xalilullahi, loolu du njëlbeen, amul cosaan, parce que Ibrahima amul azal. Waaye yonent Yàlla Muhammad ca azal la ko Yàlla tànn, def ko habib, def ko xalil. Bàyyi na habib.
وحبيب الله الجليل قديما منه نال الكمال كل الكريم.
Moo tax yonent Yàlla Muhammad toog na bis, moom xam na ne garaat yi ñu jox yonent yëpp moo ko moom. Sëñ Njaay mii moo ñu mii na jàngal ne yonent Yàlla Muhammad foo fekk garaat bu ñuy jox ab yonent, billahi récupéré jox yonent. Loolu Sëñ Njaay mii nañu ko jàngal. Te dëgërul benn yonent de, waaye li mu def noonu la. Mboolem garaat yi ki leen moom mooy yonent Yàlla Muhammad. Xoolal wax ji, Xalilullah am na ku ñu ko joxoon, Habibullah am na ku ñu ko joxoon, waaye bàyyi ñëw jëlaat lépp ne yonent bi la ko Yàlla jox saabi xam bi mahabbati wa bi xullatin boo xam ne lam tut may kenn du ko xemem ba koy am sax, kenn keneen doonul Xalilullah. Moo tax yonent toog na bis dégg saxaaba yi di wax, ñuy nettali na rek Adama mooy góor, Adama Yàlla may na ko. Lan la ko Yàlla may? Yàlla moo ko bind ci loxoom. Ibrahima mooy góor, Yàlla may na ko. Lan la ko Yàlla may? Ibrahima mooy Xalilullah. Isa mooy góor, Yàlla may na ko. Lan la ko Yàlla may? Da doon dekkal way dee yi. Isa mooy góor, Yàlla may na ko. Lan la ko Yàlla may? Moo xar gi. Yonent Yàlla Muhammad ne boo xam ñëpp gëm Moussa, Moussa moo xar géej gi kay ñu ne, waaye boo paree jëlee lépp joxe nag. Bi loolu passé, yonent bi génn ne leen: lan laa dégg ngeen di wax gaa duus? Yonent bi ne leen: law aasha Muusa bnu Imrana alladi unzila alayhi tawreetu wa Isa alladi unzila alayhi injilu ma wasaahuma illa ittibaa'i. Ci la yonent bi wax waxam jooju ne: man adrakanii walam yattabi'nii fa huwa min ahli naari. Yonent bi wax wax bu rëy, mu nangul mboolem yonent garaat bu mu ko rangal. Yonent bi nangu ko ba pare, mu ne leen: waaye nag Moussa lu mu rëy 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 rëy, Isa lu mu rëy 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 rëy, Adama lu mu rëy rëy rëy, lu ko Yàlla may may may, tey bu ñu ñëwaatoon sama gannaaw la ñuy ran wala ñu fande. Xam nga jigéen bu ayee, jigéen bu ayee ci kër, jigéen bu ayee ci kër, ña aye woon démb lu seen ceeb neex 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 neex, tey moom mi aye bu ceebam neexee bu naqaree ci gannaaw la ñuy ran wala duñ lekk.
فأعيوا جميع الروم أعيوا محمد، فمنه إليه كل الشعر محمد.
Kon dëgg-dëgg mbooloo mi, loolu foofu lañ koy tënk. 30 minutes ya jeex, waaye 30 minutes yi baax na itam. Fi mu ñëwee baax na, 30 minutes yi baax na lool. Waaw, baax na. Lu ci mën a am ak lu ci mën a xew mooy ña ngay delloo kaddu yi ca njëlbéen ba, mooy kene yonent ba gaaya gisut moom la ñuy gàmmal. Gàmmaluñu ka ñoom Abu Lahab leewu woon, ka ñoom Abu Jahlin leewu woon, gàmmaluñ ko. Ki ñuy gàmmal mooy ki nga xamante ne dafiy nekk ba faw. Njëkkoon na Abdullah, njëkkoon na Amina, njëkkoon na Makka, njëkkoon na, njëkkoon na ba ñépp jeex. Yonent boobu la ñuy gàmmal. Kooku ku ko mën a gëm, xamal ne mi ngi am tey ba léegi. Bu dee mën ngaa gëm moom ak Abdallah, xamal ne mi ngi mën a am ba léegi. Kon ñi ngi gàttal kàddu yemale ko. Lépp lu ci jub baaxuma, waaye sax ba xam la. Lépp lu mel ne leen ñu ñoo daal di wax daaw. Alhamdulilah rabbil alamin.
سفاري للهادي لذلك أفره قراية لقاء خير الورى وهو أفرح. سفاري للهادي لذلك أفره قراية لقاء خير يبشره الباري لمدحه ودولته أسير مع الأبرار ذلك أفلح. دواعي اشتياقي للمدينة جمة، فجذب وشوق لا يزال مبرح. فطبعا أحب المصطفى بإشارتي إليه وتورا بالوداد أسرع. فيا ما أحيل أن أقيم بطيبة، هناك ترى نور النبوة يلمع بمرقد خير العالمين محمد، معي صفوة الأحباب ذلك أنجع. توجهت من أهلي إليه يسوقني، وذا شرف جبريل والقلب يمرأ إلى خير هاد خير من وطئ الثرى، وخير شفيع خير من جاء يسرع. يقولون لا تخرج لسقم ومعرم، فعمرك من شمس الظهيرة أودع. فقلت شفاء سقم الوقوف ببابه عن الطب يغنيني كمن ظل يجرع. أأخرج للراحات والناس كلهم يروا يعدو للحبيب ويفلح. أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسى. شفى السقم فالأغيا بدون تكلف، بل القرب والمس شفاء مروع. ألا يا رسول الله جئت معلقا عليك شؤون المنتمين وأشرع. فآخر مبعوث وأول شافع وأول من يعلو الجنان فتفتح. فإني محب خادم الباب شاعر، وأرجو التفاتا لا أذم وأكله. إذا طفت حول العرش والحق فوقه، وقد قام كل الرسل كل يسبح. ملائكة الرحمن والرسل كلهم يجولون بصرا شفيعا يرشح. إلى آخر بين نوح وآدم وموسى وإبراهيم والحق أودع. وعيسى المسيح وهو روح إلهنا وكلمته نجل البتول يصنع. بأن حبيب الله طه محمدا شفيع المقبول ينجي ويمنع. متى قمت وسط الأنبياء مشفعا هنالك أتوا بالثناء وأولوي. هناك تذكر يا شفيع مقصرا أسير غرام فيك يشدو ويمدح. فإنك أوفى الناس عهدا وذمة وأكملهم خلقا وأزكى وأسمع. وهبت ولم تخش افتقارا وفاقة، فما سمعت نفس بما أنت تسمع. فكم عكر كم من خنادر مرة وهبت إلى الأعداء والكل يفرح. ففي كل حين قد قبضت بنعمة إلى كل أقصى الناس جودك يطرح. فهب لي أمانا يا رسول واسقني من الهول كأسا لا أراه تأكله. وذا بعد تعمير على نهج أحمد وأتباع إلهين خاد واسمعوا. وستر جميل ثم عفو ورفعة وفوز ورضوان من الخلد أملأ.
ورؤية رب العالمين بداره مزيدا على الهدى وربك أمنه. فدينك دين الحق قد ضل سعي من يحاول إطفاء نوره كيف ينجو. فدينك دين الحق قد ضل سعي من يحاول إطفاء نوره كيف ينجو. رموا يا مولانا وكانوا وزارفوا سيأتي موقد ولا دار يبرأ. جنون لنين والكرادين زائر فآمنت بالماء ضلال وأفسوا. لدى عرفات قد تقطعت سافيا لملقى كريم بابه يتفتح. رموني لدى رمي الجمار وأقدروا أنا ضد إبليس ولم أك أبرأ. وأسرار مولانا يعم جميعهم برحمته كيما يفوز ويفلح. نعوذ بسول كلنا وسلامة كعادة خير الناس والعرف أصله. وودعته لا تدع وداعه جرده مني والفؤاد مجرد. وإن الذي رد الكليم لأمه سيرجع لي للملهم منا وأفرح. وعودا لبدر قد علوت بلاده ونار اشتياقي للمدينة تلفع. سلام على كنز البرايا الذي غدا به الكل في الدارين ينجو ويربح. عليك الصلاة الله ثم سلامه أؤوب ولا شكوى وتعال المسري. عليك صلاة الله ثم سلامه من آبائنا الشم الذين قد أودعوا. عليك صلاة الله ثم سلامه إليك وفي البحر الهوى لك نسبه. عليك مع الآل الكرام وصحبه بقيتهم خير به الوجه يرجع. عليك صلاة الله ثم سلامه مدى كوننا بالمصطفى القرن نفرح. سفاري الهادي لذلك أفرح قراءة لقاقي الورى وهو أفرح. سفاري الهادي لذلك أفرح قراءة لقاقي الورى وهو أفرح. سفاري الهادي لذلك أفرح قراءة لقاقي الورى وهو أفرح.
Jërëjëf Baye Madiara Niang,